Inscrire liste bi, maa ngi fekk 200 personnes. Bi ñu demee ba 9 heures, liste bi dem na ba 400 personnes. Te instant bi gën nañu yokk. Fi mu toll nii mënatuma la wax sax ban nombre lañ nekk nii. Parce que boo gisee loolu yëpp, du caaginu ñi nga xam ni dañu am moyen pour ñëw, mais ñi amul moyen ñoo bari ba nga xam ne kuñ ci bindal ordonnance pour nga mën koo jënd, loolu day difficile. Ci non, dafa cher trop. Lunette bi ci gën a yomb pour nga jënd ko, il faut nga am doole. Bon, xam nga écran yi, écran téléphone yi, ñi nga xam dañuy liggéey ci machine, xam nga, ak ñi nga xam ne souvent duñu faral di tax ay lunettes de soleil, naaj bi, yooyu yëpp mën na indi ay problème ñoom. Waaw, am na si ñoo xam ne aussi dañ koy judduwaale si deret ak yooyu noonu, mais li ci ëpp, li gën a bari daal si moment bi mooy ñi xam dañuy sëgg si téléphone yi 24 heures sur 24 wala si machine yi, yooyu daal mooy gën a mën a gaaw joxe myope.
Waaw, am naa problème mu bët. Dama amoon, dama meebu. Verre yi ma takk, maa ngi ko waroon a jënd 70 000. Yi ma ci am moom laa ko jënde, waroon ko jëndaat yeneen 70 000. Te du man rek nag, ndax xam nga kër Ablaye Yakhine moom dafa nekk kër goo xam ni macha Allah, problème bu bët dafee bëri. Bëri na fi ñoo xam ni ñi ngi yor seen ordonnance, dugal ko ci seen biir armoire, ndax amuñu luñ ko jënd. Ba tey jii fi mu ne, portable bi ma yor, pa bi ma ko jox dafa photo woon ordonnance am pour mën a am verre yi.
Bis bi xanaa kontaan rek, di rafetlu acte bi, di sant it xale yi nga xam ne ñoom ñoo dox jàppale Cheikh Ndoye ba affaire bi mën a ñëw fii. Booy xool du Guy Sombel yëpp, du Guy Sombel rek, booy xool booy nee kees da nga naan kees, majorité bi yëpp ñoo ngi fi tey, ndax ñëpp am problème mu bët, yor ordonnance yoo xam ne mënuñu koy jënd. Ñëpp a kontaan fii, ñëpp a kontaan, parce que affaire bi ñun la ko defal, ñun ñii la ko defal, parce que ñun dañuy jot ordonnance yoo xam ne duñ ko mën a jënd. War na jëmm gi taxaw wala ñuy wër ci mbedd yi di ko ket pour jëndal leen ko.
Idée bi fi mu ñu jógee du leen lu dul que ni avant ñuy doon ay acteurs politiques, ñun jéem a doon ay doomu daara, jéem a def du social. Loolu moom moo nekk ci ñun. Loolu moom moo nekk ci ñun. Loolu nag moom mooy tax ñun élection ñàkk élection lañ boole yemale. Bu ñu nekkee ci élection dañuy def, bu ñu jugee ci élection dañuy def, bu dara xewul dañuy def. Loolu tey moo waral ñu gis ni population yi ñu ci bëri tey am nañu ay jafe-jafe bët te amuñu ay moyens yu ñu ko faje, amuñu sax lu ñuy jëndee ticket ñu ci bari ci ñoom, encore moyen di jënd ordonnance yi nga xam ne moom la leen médecin yi di jox. Loolu nag moo waral ak suma rak Fallou Diouf muy PDG lunetterie Fadilou ñu xalaat, ndax moom it mouvance présidentielle la nekk, ñu ne nan la ñu mën a dimbalee population yi ci moom, ci li muy liggéey, ci ñun as tuut bi ñu am, ñu boole ko tey def journée bu mel nii. Waaw, objectif bi 300 personnes lañ doon visé, waaye yéen gisal ngeen ko seen bopp, tey y a au moins plus de 1000 personnes yoo xam ne ñu ngi fi. Loolu moo tax ñu defaat sacrifice, commandé waat ay lunettes, ñu ngi ci yoon bi di ñëw, mais waxtaan aussi ak gynéco yi nga xam kii ophtalmo yi nga xamee ni ñoom ñoo fi ne pour ñu rallonger waat heure bi, pour ñu rallonger heure bi, parce que gis nga affluence bi 5h30 ba léegi nit ñi ñu ngi ñëw. Mais ni nga ko waxee sànq ci say début propos, tey mbir mi bi ñu ko initié, leneen fekkaat nañu ci muy consultation en gynécologie pour suñu mbokk jigéen ñi. Ñun doxewuñu noonu, doxewuñu noonu franchement. Li ñu war mooy li ñu intéressé mooy nañu fexe ba gën a jege askan bi, ba askan bi gën a def prise de conscience ci ñiy ñëw ci ñoom élection ak ñiy ñëw ci ñoom après élection. Ñun li ñu intéressé tey mooy na askan wi nekk ci jàmm, saa su nekk ci la ñuy dox. Mënoon nañ ni nekkuñu conseiller, mënoon nañ ni yoruñu maire yi, mënoon nañoo dem sax dem dëkki Ndakaaru toog fa, mais déedéet, tey la ñu gën a jege askan bi bi ñu ñàkkee élection yi.